Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Asma, di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañu jàkkaarlool, di leen wax juma mubarak ci àjjumay tey jii. Dellu di jaale ñëpp nag, di jaale ñëpp, parce que jot nañ message yi démb ba tey. Ku xam ñu bëri ñu ngi woote, ñi ngi envoyé message, ñi nga xam ne di la fësal, di la wan ni en tout cas naqar bi nga xam ne des médias moom la am, ñu ngi koy bokk wax yow. Ndax nag bu ñu waxee moom mi, moom mi Sénégal la, moom mi Bougane Gueye Dany, moom mi des médias, mais moom mi Sénégal la. Donte am na suñu bëri ñoo xam ne ma suñu gis moom mi, dañuy dégg turam rek. Moom mi turam moo gën a siiw image am.
C'est vrai.
Amaana boo ko amee ci internet bi nga koy amee. Mais ñu si bëri ma suñu koo gis. Am na ñu nekk ci kër gi, bi ñu xamee kan mooy Momy Dany yàgg. Man li may nekk des médias yëpp, defe naa 2015 lay doog a ràññee kuy Momy.
Mooy
lay doog a ràññee kuy Momy. Oustaz mu ngi koy wax démb, Mohamed Mbaye, ne moom bi mu xamee ne kii mooy Momy yàggul, mais da ngay xam Momy si tur, xam ko ci wa li ngeen di jokkoo, parce que booy liggéey nit ki, mën ngeen liggéey te doo leen gisee. Ñoo ngi envoyé message, ñoo ngi waxante WhatsApp.
Téléphone.
Lépp si cadre liggéey bi, te mosoo koo gis. De sànq bi ma nekkee si machine bi, xam ne loolu sax moo ma tax xaw a yéex a yéeg ndax liggéey bi. Dama doon déglu benn wayu Thione Seck, Papa Thione. Bi mu doon wax, dafa mel ni doom ji la doon waxal. Bi mu doon wax, dafa mel ni doom ji la doon waxal, parce que moom Momy Dany tollu woon na foo xam ne ni bu ko neexoon fuuy.
Yëg boppam.
Âge bi mu am, 40 et quelque, 42, 43, si la jigéen dëgg di toll pour savourer li nga xam ne mooy liggéeyam, dundam. Ay moroomam ñoo fi nekk di takk or, bu ko neexoon takk or ba fees, xëy di ko takk.
Fësal ko.
Fësal ko. Am na ko de, parce que Bougane Gueye Dany mooy sama jëkkër, bu takkee or kenn du ko laaj foo ko jëlee. Sama cet ak sama cetu moroom. Man maay directrice bu D-Média, su ma takkee or, su ma neexee takk ko, kenn mënu si dara, parce que dama am salaire bu baax. Te pourtant def ko de. Toll na si âge bu nga xam ne ni bu ko neexoon bajantu, ndax jigéen bu mel ni moom mi, macha Allah, taar gi ci moom tey, jigéen ñu bari buñ ko amoon tey, bu ñu fu leen fu lu ñu jox ñu dagg ko. Te loolu ñëpp dañ ko seede démb, fotaam boo jël, ñu bëri dañ naan kii cata ko topp. Te pourtant seetul loolu di dafa jël teg loolu ne de côté. Bu ko neexoon tiitaru, ndax lan? Papa Thione Seck, ndax li mu def ci réew mi, li mu liggéey ci réew mi, mooy sama baay. Bu ko neexoon tiitaru, mu jël loolu teg na le, tànn yoon bi nga xam ne peut-être moo gën a noppal waaye moo gën a jafe, muy baax. Waajal boppam. Su ma nee démb dama wax waajal boppam, am ku may xool, ma ne ko kay moom mi dafa waajal boppam, parce que man sama àlluwa diisul. Mais da ngay dégg si ñu baax ñi ñu ne def lu baax dafa am solo. Xam nga lan moo tax mu am solo? Ndax ëllëg boo wéetee ak sa borom, loolu moo la fay fekk. Sa bàmmeel, loolu moo koy leeral. Si jamono jii nga xam ne def lu baax dafa jafe, moom mi dëkk ca, dëkk ci def lu baax. Démb ñu bari seede yi benn la si ñun bokk. Nit ku nekk da nga koy seedal la nga ko xamal. Doore ko ci man mii, mbaa xam laa gis qualité yi ñuy seet ci kuy manager, mu nekk ci moom ba mu doy.
Fees del.
Doo dégg ne moom yi yuuxu na ma, gëdd na ma.
Billaay, dëgg la.
Am na nu mu waxee man te neexuma. Te pourtant mooy suñu njiit. Di nga def dara, mu xam ne lii ni nga ko defee noonu, et pourtant dina la ko wax, mais avec la manière. Ci cadre liggéey bi, mu wóor na yow diggante liggéeykat bi ak njaatigeem la war a yem. Dama lay fay salaire, su ma neexee danga koy def sama liggéey ni mu waree. Mu jël xaalisam di la ko jox. Man damay dem commercial, xam nga, dem am pub bu ma andi xool, dama naan kan lii laa soxla, lii laa si jël, damay ree, vocal yaa ngi fii. Maam Mbaye yaa gën a xam ne lii nga andi nii mënoo ci am li. Ma ne ko déedéet, mais defal lool rek, il faut ma CNG la. Mu ne ma wax dama si diw mu jox la. Parfois day nekk xool 500 000 et quelque.
Ndeysaan.
Mu ne ma dama si diw mu jox la. Démb wax naa ko ci direct bi, mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, du loo xam ne dañ ko koy neexale. Mais mu nekk nit ku humble, Ku sincère, ku baax. Bu ko moo waxee dafa waajal boppam, moo di liggéey na ci kaw suuf loo xam ne nii njort mën naa rafet ci moom. Parce que Papa Thione dafa wax ne passeport aji texe ci àdduna nga koy liggéeyee. Dama ko bind. Mu ne maîtrise u xol bu rafet ak jullit pire, ci kaw suuf nga koy liggéeyee. Licence su jullit, defkat lu baax, ci kaw suuf nga koy liggéeyee. Waaye ñetti yëpp mi ngi ci moom.
Wallaay, dëgg la.
Ñetti yëpp mi ngi ci moom.
Papa Thione def na ko ci njabootam.
Def na ko ci moom, te lii daf ko way, mu mel ni moom la ko doon way, def katu lu baax, mais def lu baax lañu ko xamal. Jullit la, ndax kii Oustaz Mouhamed Mbaye mu ngi koy wax, anniversaire am sax day okk ko taggal gën gi mindeef.
C'est vrai que jeexoon tax.
Am ku ma dégg mu ne ma keroog da doon wax moom, mu nekk démb la woon sama anniversaire, dama ooroon.
Man mii bi may def entretien.
Yow la yaa ko doon wax.
Def ko ak Bougane, wàcc ci bureau am pour présentation yi en septembre 2019, maa ngi ko fekk mu woor.
Ndeysaan.
Ma ne ko man de, ku ma ëpp ëpp, ku ma gën a jege sama borom wala gën ma bëgg Yàlla rek, kooku laay naw. Àdduna safuma. Ma ne ko bis ni ki tey def naa la ci koo xamante ni dinaa naw si moom. Mu ne ma ah, loolu du dara di, c'est normal, Yàlla may la at 365 jours. Mais bés bi nga ko war a màggal mooy nga wooral ko. Ne ko jërëjëf.
Wéetal suñu borom.
Wéetal suñu borom.
Wéetal suñu borom ba tey mu war a wéetoo suñu borom. Ñu ñaan Yàlla cet bañ koo jiitu si bàmmeelam. Mu dem ci waxtu bi nga xam ne kër gi daf koo soxla. Dem ci waxtu bi nga xam ne personnel bi daf koo soxla. Mais surtout mu dem ci waxtu wi nga xam ne Bougane Gueye Dany sunu njaate gi daf ko soxla.
Wallaay, garde fou am la woon.
Bougane daf nekk ci yoon. Et démb boo xoolee Bougane nga xam ne il est affecté.
Ñàkk na lu rëy.
Ñàkk na lu rëy ci moom.
Ñàkk na ko.
Dëgër dëgër lu na façon bu ne, parce que ñëpp xam nañ ne Bougane ala accu la. Mais dafa dëgër dëgër lu dëgër dëgër lu, mais terewul xam nga ne Bougane mi lu rëy jóge na ci moom. Yoon wii mu nekk mu wóor ne dafa soxla koo xam ne nii ku koy gunge. Mais surtout ku koo xam ne da koy maîtriser. Parce que Bougane nitu xadaar la.
Ku ko xam, ku mën a jàll si ginnaawam.
Moom mi nekk nit ku dal, ku sedd.
Wallaay, dëgg la.
Ñaar yooyu ñoo mën a ànd. Boo tàngalee ba tàngal nga am ku la dalal. Te fii dañ ko soxla woon. Li waykat ba wax, meew mu wayul tuur na. Dem na fi, dem na si fu mu gënee am njariñ. Waaye liggéey na fi loo xam ne nii ku fi nekk 100 ans nekk na fi te liggéeyoo ko fi. Si sunu borom. Yàlla bu la cet jiitu sa bàmmeel.
Allah.
Li ma benn borom xam-xam wax démb bi mu dégloo seede yi, mu ne man de si moom man xaw ma ko. Ci yéen rek laa koy dégg wala di ko dégg ci nit ñi, man xaw ma ko. Mais bu dee yéen seede ngeen mbaax ci moom, ay mbokkam seede mbaax ci moom, ah, nañu jàpp ne ku baax dem na.
Ku baax dem na, wallaay.
Ku baax dem na, fekki na ñu baax.
Wallaay, dëgg la.
Parce que ñi jiitu bëri na ci ñu ñu seedeel mbaax googu. Waaye nag est-ce que ñi mu fi bàyyi, est-ce que am na ñu mel ni moom?
Kon nañu roy.
Donc mu war a nekk royukaay pour ñun, nekk royukaay également pour képp koo xam ne sa waajur wu góor wala sa waajur wu jigéen am na tur ci biir réew mi, am na tur ci biir àddina. Parce que gis nga li ma mbay doon wax sànq, Asma nga koy wax, Fabrice di ko wax, bu ko neexoon mu fuuy parce que waajuram bu góor, bu ko neexoon mu fuuy parce que rakkam ju góor, bu ko neexoon mu fuuy parce que borom këram, mais defu ko. Moom fa mu toll woon, bu ko neexoon mu mel na ko neex, def na ko neex. Mais yar ak diine moo tax ba mu wàccee boppam, suufeel boppam, effacé boppam. Léegi nag ñi nga xam ne ay doom lañu, muy ñun muy ñeneen, sa waajur di kilifa am tur, jëlal exemple ci moom. Parce que am na ñu bëri ñoo xam ne ma mbay seen doom yi ay personnalité lañu, mais seen doom yaa ngi def njombe ci biir réew mi.
Wallaahi.
Di def lu leen neex sous prétexte que man maay doomu diw, doomu diw. D'accord, mën nga bàkkoo sa waajur, mais bàkkoo ko ci jikko juñ lay nawe, bañ ko bàkkoo ci luñ lay xase. Te taxawaay boobu la Momy Seck amoon. Bàkk nañ ko ci li gën a rafet ci doomu aadama ñu koy séntu, muy jikko ju baax, yar bu baax ak diine.
Te li ngay wax ni li koy dëggal, mës naa séq ak moom waxtaan bureau.
Waaw.
Ñuy toog di waxtaan, mu ne ma chut, man daal nattu topp na ma, ñuy kafre. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma man daal dama doon bañ doomu diw, doomu diw, doomu diw.
Man am na seede boobu dégg naa ko.
Temps xale. Mu ne ma dama ko doon bañ nekk garçon manqué nag. Buñ ma nee Momy Seck bu coon rek, ma xeex.
Mu ne ma ma màgg, Yàlla nattuwaat ma madame diw, madame diw, madame diw.
Wallaahi.
Waaye na xelam dal, ndax tey bàyyi na fi woyu diw. Bàyyi na fi woyu boppam.
Diwa nga nee di ñëw.
Waaw.
Yàlla moo koy def si jàmm.
Dëgg la.
Danga koy nangu rek, nangu dogal.
Seede boobu nga wax, Man dégg naa ko démb, da ka daan bañ école bay xeex.
Moom moo ma ko waxal boppam.
Billaahi.
Wallaahi moo ko ndeysaan.
Muy ñu démb tamit ñu jàngat ci ne waajur dafa am solo. Sunu yaay Ajaratu Jaaga. Man démb dama ko gis, fekk ñoo ngi kër ga fee cité kër góor gi ci kaw Dugg moom ak Aïcha.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ak beneen rakka bi, man kooku démb laa koy doog a xam sa def naa mooy Bintu. Mu nekk une dame de fer.
Exceptionnel moom tamit.
Ku dëgër. Macha Allah. Mais mu ñu gis si moom.
Ndeysaan, image.
Yaay ju yar ay njabootam.
Ay Bougane ñàkk na.
Xam nga la moo tax moo ak yaay bu ñaar njabootam. Démb photo Momy Dany yi, bu la si neex jël nga statut. Te am na nu mu doon demee, da ngay tànn photo yi.
Da ngay tànn.
Ah, kii de lu mu sol neexuma. Mënumaa génne lii waaye.
Walaay lépp lii.
Fii xoolal lii. Mais photo bi bu la si neex, gis nga Papa Thione bi mu laaxoo wayam, bu la neex jëlal statut.
Waaw.
Ndax wayam yëpp thématique la. Wayam yëpp ay jàngale la. Way su daraay lu nga xam ne nii zaayir la. Yëpp am jàngale la. Waaye démb Momy Dany, kàddoom yi nga xam ne nit ñi am nañ ko, bu la si neex statut, doo dégg mu wax waxi jàmbur.
Wallaay, wallaay, te muy dëgg.
Photom bu la neex jëlal nga taf, doo si gis photom bu nga xam ne nii da nga naan photo bi yiwul. Mais loolu dañ koy gërëmee.
Ay waajur.
Dem si Yàlla si Papa John, mais yaayam, sunu yaay Ajaratu Jaaga. Mu nekk soxna su nga xam ne Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ.
Ndey de doom ja moo feeñaat fii.
Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ.
Amiin. Moo doon defal nit ñi démb.
Épreuve yi nga xam ne Voilà, épreuve yi nga xam ne jàll na ci. Denc sa jëkkër. Ñu ne deetuwaay nga denc sa taaw.
Yàlla na fi yem.
Ak fa mu la féete.
Yàlla na fi yem.
Wally Ballago tamit ñu koy jàlle parce que moom moomi yaayam la, noonu la ko daan oowee. Man dama doon gis si moom, man ni may oowee sama grande sœur, man ñëpp xam nañ ne mooy sama yaay.
Ndeysaan.
May jàpp ne digganteem moom ak moom yi, boo demee bay oowee sa mag bi nga bokkal ndey ak baay yaay, c'est parce que am na fu mu la féete, wéeruwaay la. Am na loo xam ne mënoo ko wax ak sa yaay, di nga ko wax ak moom.
Wally xam na bu baax li mu def.
Wally ñàkk na, Ajaratu Jaaga ñàkk na, ñun personnel des médias ñàkk nañu, mais également Bougane Gueye Dany surtout ñàkk na.
Oh.
Njaboot gu sew gu mu fi bàyyi, ñu ñaan Yàlla teg ci loxo.
Allahumma amin ya rabbi.
Njaboot gu sew gu mu fi bàyyi, ñu ñaan suñu borom teg ci loxo. Alhamdulilah nag, am nañ ay waajur yu nga xam ne seen maam a ngi fi, seen rakku yaay a ngi fi. Ku si nekk tey jii, xale yi bu ñu tegoo sa loxo nga yor leen nu mu waree. Waaye Bougane Gueye Dany ngi fi. Ak bëgg doom gi ñu xam ci moom. Ndax ñu muy, ndax ñun ak moom ni ñu nekkee. Te juruñu. Mais également bëgg doom gi nga xam ne seede nañ ko ci moom. Foo ko gis vidéo bi ñu doon gis muy circuler Lac Rose, moom ak doom yi ci quat yi. Xam nga loolu dafa neex. Nga gis benn Aïcha, ñu gis ko benn vidéo muy fo wax xale yi di fecc bay toog si suuf. Da lay wone xale yi du ñu wéet. Sant Yàlla. Sant Yàlla. Ajaratu Jaaga sunu yaay, ñu koy jaale di ko massaw. Metti na nag. Waaye lu metti Yàlla moo koy teg jaam. Te Yàlla bu ne waaw, ku ne déet da ngay sonal sa bopp.
Da ngay sonn rek.
Ay épreuve la ñuy traversé. Ñu ñaan Yàlla mu doon ngëneel ëllëg. Te mu yem fi. Te nag mënu fee yem, ndax nag dee na ko fa dëgg ne Yàlla du jaas. Dina daal ku ne. Waaye mu yéex.
Yàlla na
mu yéex, Yàlla may ñu bu ñëwit fekk ñu si jub. Ak lu neex suñu borom. Ndax sama genre gee fi nekk nag de. Defkatu njombe rek.
Moo tax Baax.
Defkatu njombe rek. Tool nañu foo xam ne ni nañ ko rafetal.
Sant Yàlla.
Def lu ñaaw xaju fi. Wax lu ñaaw xaju fi. Àdduna bi jéena ba noppi. Yéen ñi ñuy seetaan nag, tey maax yéen ñooy ànd ci revue des titres bi. Heure bu leen neex woo leen ma, maa leen di jël en direct. Si moom xam naa dina après su ma génnee dana ma mbaj.
Déedéet.
Mais woo leen ma bu leen neexee sama portable, maa leen di décrocher, ngeen def témoignage rek nag laa d'accord.
Ci moom yi.
Ci Momy Gueye Dany, ku mu ci manti doon, muy autorité, muy kilifa, muy auditeur bi, auditrice bi. Ñi yor sama numéro, ñi yorul sama numéro am les chance. Mais ñi yor sama numéro, woo leen ma en direct sama portable.
Wala ñu yor numéro Simon.
Maa leen di Haut-parleur wala ku yor numéro Asma. Ñu jël la en direct. Laata ñuy dem li nga xam ne en même temps ñuy def ki nga xam ne mooy revue des titres bi. Revue des titres bi nag, gannaaw ba ñu nuyoo ñëpp, jaajëfal leen, masawu leen waat. Yéenekaay groupe des médias tey dafay dëj ndax ñuul la woote. Tey kenn rek mooy yëg ci kaw tribune bi, mi Momy Gueye Dany. Moom rek moo yëg ci kaw tribune bi, mi Momy Gueye Dany. Tribune yéenekaay ne au revoir maman. Yaay la woon, kilifa la woon, njaata gi la woon, waaye yaay la woon. Xel dal na ndax Bougane Gueye Dany boroom këram daf koo ñaanal. Te nag seede boroom kër si jabar. Visa àjjana la.
Direct.
Yow sa soxna ñu tëral ko nii.
Nga gërëm ko, waxal ko yi baaxam, mais surtout yow borom këram, ñun ñëpp suñu seedeel lu am solo la. Mais borom këram seedeel ko li mu ko seedeel nii. Nee na ñaanal leen Momy Dany, une femme exceptionnelle. Sama xel dal na bu baax si moom. Kon suñu xel war na mën a dal nag. Suñu xel war na mën a dal bu ñu waxantee dëgg.
Muñ kat sëykat.
Allo, maa leen ko dig de.
Dañoo commencé woote.
Waaw, dañoo commencé woote. Ngatte.
Ah.
Ngatte.
Waaw.
Yaa ngi en direct, yaa ngi en direct ci Sen TV, Zik FM, ñëpp ñu ngi lay déglu.
Ah, Mame Mbaye.
May naa la une minute pour nga wax ñu.
Allo.
May naa la une minute ngir nga wax ñu noo dundeex ñun naqar bi.
Waaw, man la frère Mame Mbaye fii ci Tëngéej, Galas.
Ah, Galas, wax nga dëgg, sama mag ji.
Galas ci Tëngéej.
Ayca.
Di frère si Mame Mbaye. Barki démb rek laay waxtaan ak moom, ndeysaan. Waaw. Maa ngi lay nuyu di la siyaara bu baax.
Waaw, Ngatte Galas, nga wax ñu noo bokk ak ñun naqar bi démb, noo dalloo xibaar bi.
Xanaa di leen ko jaal rek, di ko bokk ak yéen. Te xam ne bu doon Yàlla daal, bu doon dina Yàlla am na bunt. Man daal Mame Mbaye, ba ma ko déggee démb daal, sama fit bi dafa rëcc. Ñu ne am na, ma ne leen amul. Ma taal télé bi xool gis defu leen émission ngeen teg Alxuraan.
Da ngay wax nga bàyyi télé bi, waxal nga bàyyi télé bi.
Waaw, léegi nag maa ngi leen di ñaanal, yal na ko Yàlla xare àjjana. Yal na ko Yàlla xare àjjana. Yal na dee di noflaayam.
Amiin.
Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Te yéen ñooñu nekk ci presse bi tamit, yal na leen Yàlla defal jàmm, jox leen xolub muñ.
Allahumma amiin.
Yal na leen Yàlla defal jàmm, def leen xolub muñ.
Allahumma amiin.
Yow sama rakk nga te dama lay ñaanal yokk ba yëg ko, ndax te nga gi nga juddoo kenn xeebu la fi, kenn bañu la fi, te ñëpp fonk nañ la ndax sa yar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na la Yàlla kattanal yàgg ñi nga àndandool di liggéey.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla jox xolub muñ Bougane Gueye mi borom këram, yàlla na ko Yàlla jox xolub muñ.
Allahumma amiin, allahumma amiin. Lu am solo la ah ñu.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amin, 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 amin. Lu am solo la. Am na keneen ku nekk ci ligne bi, dinaa xam ne man maa joxe, maa woote tey. Ah maman, bu leen woo jël leen, parce que xam nga moment Moment yi ñu toll, seede def ci am solo.
Au fur et à mesure. C'est vrai.
Parce que ba démb Maman, avant ñu koy denc, malaaka yi ñu ngi toog di déglu lu ñuy wax ci moom.
Ñoo ngi woote. Dëgg la.
Dafa am solo. Maman, da ngeen di bàyyi télé bi, da ngay bàyyi télé bi. Maman, da ngay bàyyi télé bi, nga wax ñu rek ci tënk. Wàññil télé bi, da ngay wàññi télé bi, nga wax ñu ci tënk noo dalloo xibaar bi démb.
Xaaral ma.
Déggantewuñu bu baax. Léegi boo leen ñu oowee, ah, boo leen ñu oowee, da ngeen di wàññi kii bi, ngeen dem en télé bi, ngeen mën ñoo déglu. Ñu def ko haut-parleur.
Def naa ko haut-parleur, nit ñaa ngi woote rek.
Nit ñaa ngi woote.
Macha Allah, li dafay firndeel ni nit ku baax la woon. Yaay booy, noo def?
Maa ngi nii rek. Nit ku baax la woon, seede bi ngeen seede ci moom.
Ndeysaan.
Nit ku baax la woon.
Macha Allah.
Nit ku baax. Man la soxna su sa yaay ji fi ñëwoon.
Dëgg la yaay booy, bàyyee ko Niger.
Wallaay.
Ndeysaan.
Maa ngi lay ñaanal saraxam yàgg seen loxo.
Allahumma amin ya rabbi.
Yàlla xaare ko àjjana.
Allahumma amin ya rabbi.
Yéen ngeen yàgg fi lool.
Amin, amin ya rabbi.
Sama xol bi nag dafa naqari ci fajar gi, ndax man yéen rek laay seetaan.
Dëgg la yaay.
Ndeysaan, mu ngoog mën ngeen woote ah.
Mais nañ ko fi daawala ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan.
Ku ko mën a ñaanal.
Mën nañ def Fatiha, def 11 Ixlaas. Bu ko defee waxtu ñaan la. Nañ ko ñaanal.
ñu jébal ko Ko. Et puis ku may woo, bu ma woo ci WhatsApp, nanga ma oo direct appel bi. Khalifa Sall wax na moom it ci groupe des médias, ci tribune yéenekaay. Khalifa Sall nee na cette perte est d'autant plus douloureuse. Ah kay, lu metti la, metti la. Ñu ngi koy wax sànq ci moment bi nga xam ne Bougane Gueye Dany daf ko yittewoo lool. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maman, noo tudd ak fooy wootee?
Madame Guèye Gendel.
Noo tudd?
Madame Guèye Gendel Gendel.
Madame Guèye Gendel.
Waaw.
Waaw, ñu bàyyi la rek nga tënk ay kàddu jëm ci ndem si yàlla si.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare bu baax a baax a baax ci àjjuma ji. Di leen xamal ne démb naqar bi metti na, tiis na. Ñoo ngi koy partagé ak yéen ñëpp nag, ak groupe bi yëpp.
Jërëjëf.
Ak mbokk.